عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan, noo ngi fii ci kër Sëriñ Aliou Mbacké moom si am Amadou Moustapha Mbacké. Noo ngi ni toog ci wetu Sëriñ Khadim Mbacké moom Sëriñ Aliou. Nu fas yéene rek dëkk ay kaddu yoo xam ni mi ngi bàyyi ko ci sëriñ bi, waaye ñu fas yéene koo taataan ci sunu mbokk yi nga xam ni dañoo yore jumtukaay yi nga xam ni lépp luñ ci jàllale dees na ko mën a seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Mu bokk ci ñi nga xam ni ñoom ñoo fi teew di Dieng Saala TV ak Lambaye TV ak Xibaar Vision ak Timis, ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew. Kon ni ñuy def rek mooy bàyyee kàddu gi Sëriñ Xaadim ci ay kàddu barkeelu yoo xam ni des na ko teewloo ci bis bi, ci lenn ci ay seere yoo xam ni ñi ngi koy amale ci bis bi. Bu sëriñ bi jëlul kàddu it, dana jox ndigal kenn ci taalibe yi mu yëkkati kàddu ci turam. Bu ko defee rek, ni ñuy def mooy fas yéene maase déglu kàddu gi nga xam ni mooy tukkee ci kenn ci jëwriñ yi, wala kàddu goo xam dana tukkee ci sëriñ bi. Di sant Yàlla bu baax nag, di jaajëfal mboolem ñi nga xam ni ñoom ñoo ñëw ci bis bi ak fu ñu man di bàyyi ko te teew fii ci bis bi. Kon su ko defee rek, sëñ Axma mi nga xam ne moom mooy jëwriñ ji, moom la ñuy bàyyee kàddu gi, ñu maas ko déglu.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayidina wa nabiyina Muhammadin il makin, wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin, wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokki jullit yi fi teew yëpp, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di leen dalal ak jàmm ci màggalug Daaru Xudoos gi édition 2023 fii ci kër Sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi. Ñu ngi toog fii nag ak Sëriñ Xaadim Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, ak doomam jus baax ji di Cheikh Mouhamadou Moussa Karim mi. Ñu ngi fii nag tey ci màggal gi. Ku ne xam ne ne màggal gi nag moom li ko tax a jóg, yaakaar naa yàgg nañ koo xam, yàgg nañ ko dégg, waaye xëy na rappelé dana tax nit ñi gën a koo xam li nga xam ne moom mooy histoire màggal gi. Di màggal gi nag li ko waral mooy Sëriñ Seexuna Ahmadou Bamba da doon wax ne doon ñaan sunu borom ne Yàlla na nga ma defal bis bi gën sama bis yi, muy bis bi nga xam ne moom lay dajeek yow. Bis boobu nag mooy bii di màggalug Daaru Xudoos gi. Mu mel ne nag Cheikh Mouhamadul Moustapha Al Karim bi mu fi nekk am na ci taxawaay bu am solo lool. Bi mu fi jógee tamit, Seexuna Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma am ci taxawaay bu am solo. Ba tey jii njàmbaare googu nga xam ne taxawaay woon nañ ko moo waral ñuy wax naan màggalug Daaru Xudoos. Waaye màggal ku ne xam ne ne fépp murit nekk ci àdduna war nga ko def comme ni ko fii di defee. Waaye xëy na bu ñu demee ba askanale ko Daaru Xudoos rek, taxawaay moo indi loolu. Kon nag loolu ñu ngi ciy sant bu baax ñun ñi nga xam ne ñoo fi féete fii Daaru Xudoos. Fii ci kër gi nag ñu nekk nii di kër Sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi, daayira bi ñuy wax Maarul Asfiya yi ñoom ñoo koy taxawal fii ci kër gi. Daayira bi nag daanaka lépp lu xew ci kër gi rek ñoo koy taxaw, mooy daayira kër gi di Maarul Asfiya yi. Sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi moo joxe woon tur bi. Boo xoolee li muy tekki mooy rotuwaay way sell yi. Kon nag loolu nag dana tax ñi nga xam ne ñu ci nekk ñëpp ñu gën leen a soñ ci ñi sell lépp loo xam ne loolu la ñuy def. Boobu ba léegi nag loolu lañ ci gis, ñi ngi ñaan Yàlla mu gën koo dolli, gën a dolli jàmbarte gi ci nekk ak takku bi ak taxawaay bi. Daayira bi nag ni ñu koy doxalee ci xew-xew bu am, xew-xew religion bu am bu ne rek, mooy bu ñu xëyee suuf moom li ñuy def mooy jàng alxuraan karim, salaatu ala nabi ak xasida. Bu ñu demee ba digg bëccëg ñu benn nit ñi, bu guddee tamit ñu tàmbaliwaat noonu su fanaane ko di jàng xasida ba suba jot, comme ni ko Cheikh Mamadou Moustapha waxee woon ne képp koo xam ne nii maanaam fanaan nga fi da nga mel ni ci ay bàkkaar dina la sa waajur jure woon. Loolu nag yaakaar naa ne képp koo xëy moom ngay wut. Buñ gisee ci àdduna nag benn bis boo xam ne képp ku fa fanaan rek nga am loolu, kon yaakaar naa ne li mu waxoon ne jar na sol ay dàll weñ di dox ba dàlli yàqu. Kon loolu moom mooy bis bi nga xam ne mooy guddi gi ñu dëgmal. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi seetaan image bi te guddi jotagul rek, fu mu la fekk nga ñëw fexe fanaan fii ci penc mi, ndax loolu mooy li nga xam ne wax Cheikh Mouhamadou Moustapha la, te ay waxam moom du wax dara ci bànneexu bakkanam, lépp lu mu wax rek day doon loo xam ne lu wér la. Kon nag màggal gi mi ngi nii fii ci kër gi nag, sëñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Aliou moom moo ko jiite, moo nekk nii sama ginnaaw, mooy kilifa kër gi. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy solos màggal gi. Waaw, màggal gi daal loolu mooy li nga xam ne moom mooy solo si. Kon ñu xamandoo ko ñun ñëpp rek, jàng alxuraan karim ak salaatu ala nabi ak xasida, loolu moom nañ xam ne mooy li nga xam ne moo ci war a jiitu.
Bu ko defee berne nag topp ci ak dalal gan ñi, yaatal leen. Loolu nag yaakaar naa boo xoolee daayira bi ni ma war a moom bañ fan yëpp programme bi ci loolu lañ nekk. Yàlla dogal na tey ñi ngi nii ci bis bi, ñu ngi ci def suñu kéemtalaay kàttan di yaatal gan ñi, di leen dalal, di fexe nag lépp loo xam ne maanaam war na ci, yelloo na ci gan rek ñu defal leen ko. Di leen sant bu baax ci teewaay bi nga xam ne moom ngeen fi teew, di ñaan Yàlla sunu borom nag mu defal ñu màggal gu ñu nangu, lépp loo xam ne def nañ ko ci ñu nangul ñu ko ci barke Ahmadul Xadim, te ni ko Serigne Touba bëggee ñu am ci ngërëmam noonu ak Cheikh Mamadou Moustapha. Bu ko defee nag ñu ngi sant bu baax ñëpp ñi nga xam ne teew nañ ci kër gi, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw koy, jërëjëf mbokk yi nga xam ni ñoo ni déglu di nu seetaan. Déglu ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ne mi ngi tukkee ci ndigalu Sëriñ Xaadim Mbakke moom sëñ Aliou, fii ci kër sëriñ Ahmad Tindodi bi nga xam ni ñëpp xam nañu taxawaayam ci Daaru Xudoos. Waaye itam gis ngeen ñi nga xam ne ñooy mbokki taalibe yi, ñi ngi wéy di siyaare ci suba ba nëga ni bàyyi ko fu ne. Di jaajëfal bu baax tamit monsieur le maire Abdou Lahad Ka, moom itamit léegi rek la fi bàyyi ko. Ñëpp xam na digganteem ak sëriñ Xaadim mu jiite mairie bu Touba. Sëriñ Xaadim mi bokk ci adjoint au maire yi nga xam ne ñi yore liggéey bi ci la bokk. Ñi sant bu baax, di ko gërëm, di feddali suñu kóllëre rek moom, di jaajëfalaat bu baax a baax it waa presse bi, yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew ci njiital Moussa Diop mi ngeen àndal. Moom it ñëpp xam nañ ko ci wàllu taxawaayam ci liggéey ci wàllu média, waaye rawatina Daaru Xudoos, rawatina nag màggal gi nga xam ni yàgg na fee coordonné presse bi. Wax dëgg Yàlla ci ay taxawaay yu rafet. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Modou Mbaye Ndiaye ngeen àndaloon ci présentation bi, président communicateur traditionnel de Touba, rajo Zik FM. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf waa DSTV, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di nuyu seen téléspectateurs yëpp, di sant nag, rafetlu lool seen teewaay tey ci bis bu màgg bi fii ci kër sëñ Abdoul Fatah Mbacké Gaynde Fatma. Bis bi nag day bis bu am solo. Pour gàttal rek, ne ko sunu sang ba ku tedd ki sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, dañoo wax ne dafa mus a wax menn mag ni ko bis bi na ngeen ko fonk, ndax da ngeen ko bokk ak ñëpp ba pare mu mel ni dañ leen ko féetale. Kon loolu lu am solo la. Liñ ci bëgg a wax rek mooy day bis boo xam ne bu am solo la ci yoonu murit, di bisub ku tedd ki Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim. Kon bés boobu la ñuy màggal, muy bés ba mu demee nag liggéey ba noppi di daje jeeg boroomam. Kon muy bis bu am solo boo xam ni la ca xew lépp dina gudd pour ñu wax ko, waaye borom xam-xam yeeg ñi xam histoire yàgg nañ koy leeral di ko sara ba na mu doone woon ndigal ci lu bari aju ci ak fit wa ak njàmbaar ga nga xam ni Cheikh Moustapha al Karim wane na ko, jëfe na ko ci ba defal sëñ bi ak bëggam, muy indi ko fii ci Touba. Bis boobu nag kon mooy li ñuy màggal tey. Te it mu waxoon ni bis yi ko gësal ci bisam mooy bis bii muy dajeek ay boroomam. Kon ñu tàmm di ko màggal fii ci kër sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, kër sëñ Abdou Fatah, daan ko def naka jekk ba tey jii mbir mi ne ci loxoy sëñ Moustapha Mbacké mu sëñ Abdou Fatah, muy suñ sëriñ di suñu jëwriñ di ko jiite. Nañ koy defeet mooy teg ko ci sunna rek, teg ko ci sunna, jaamu Yàlla ak di sant. Loolu lay li mooy ndigal li nga xam ne moom la ci sëñ bi joxe, woo taalibe yëpp ñu ñëw daje, mu doon lay wu mag ci moom ba mu mën a wax ak ñoom, soññaat leen, delloo leen seen borom. Ñu nekk fi comme ni ngeen ko gisee sooba léegi di wàcce ay kaamili alxuraan, di jàng xasida, ñi yore seen kurus di sabal suñu borom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy soloy bis bi. Li ci ku tedd ki diggéet muy Cheikh Moustapha al Karim, ñëpp xam na ko, baa boog siiw na lool ni wax na ni ku fi fanaan ba bët set mel nga na nga meloon ba ngay ñëw ci jamono ciy bàkkaar. Kon loolu lu jara fekke la. Ne wax nañ it ni wax na ci kàddoom ni xamut benn yitte ci àdduna bu jar manqué bis bi, maanaam wute ko, xamu ko. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy yillay ñu nekk di fi daje at mu nekk di ko màggal ci fànn boobu ma la ko waxee.
Sëñ Mor, bu ñu doon wax sëñ Abdoul Fatah, lan nga ñu mën a fàttali ci jëmmam ji ak jëmm ju sell ji ko wut tey di Cheikh Amadou Moustapha?
Waaw, wax ci Cheikh Abdoul Fatah de moom mën naa ne dina kii trop ci man, ndax nañ demee woon.
La ma mayoon ci boppam. Waaye nag li ma xam ne mën naa koo wax ci moom, loo xam ne nii ku ko dégg te xamoon ko di nga xam ne lii du waxu bakkan, du waxu leneen, waaye dëgg kepp la. Muy ku gëm Yàlla la woon, ku wóolu Yàlla, ku ko doyloo. Waaw, yii moom bu ci nekk mën nañ koo leeral ci fan lañ teg loolu, ban yilla la ñu am ci ni sëñ Abdul Fatah Mbacké jullit bu gëm Yàlla la woon. Loolu mën nañ ko leeral. Mën nañoo leeral it ni jullit bu wóolu woon Yàlla la. Mën nañu leeral it ni ci firnde yu leer ni jullit bu doyloo woon suñu borom la. Am ku ma mos di waxal ku ko xam, mu ne ma: sëñ bi de, bu ma la koy misaal, dafa mel ni bu fekkoon nit ñi dañoo ànd jëm ci garab goo xam ne nii daa am njariñ lu bari, mooy meññeef meññeent bu daw, nit ñi daw di dem wuti garab ga, moom bu ca àndee day dox. Bu ñu agsee ci garab gi, nit ñi di yéeg, ñeneen ñi di gësam, ñeneen ñi di sànni, ku ne di defi pexe pour meññeent mën a wadd ba nga jëfandikoo ko. Moom yooyu du ci def benn, day taxaw di xaar bu wadd. Bu dara waddeet, bu waaxoo wuti ko, ku dox digganteem ak moom mu taxaw ba nga noppi ca. Kon moom maanaam noonu la tënkee sëñ bi. Kon loolu maam da moom lay yeesal te wane ni kooku ku xam sëñ baa ngi noonu, aw doxal dina ngi noonu. Mu doonoon koo xam nit nag it dalay yar te kàddu gi du jib. Waaw, loolu olof yi di wax ni am hu day buy nàmpal ay doomam, day lekk moom ba suur, xool leen rek seeni biir fees ñoom. Moom jikko jooju la yoroon. Kon ñun ñii ci loolu la ñu yare, ñun ci noonu lañ doon yare, dañ daan jubbanti te du wax ak ñun. Waaw. Waaw, Cheikh Moustapha Al Karim mii fi ko fi nekkal nag, nga xam ni moo di taawam bu góor te wuutu ko. Yàlla daa dogal man dama fekke lu bareem, ndax léppam dina jafe wax, waaye fekke naa lu bareem. Kenn ka ma xamoon ca ba muy toll ci ñuy war a wax ak moom jubbante ki def yëf, mooy kii ma xam ba tey rek, ma sa soppeeku. Musuma gis ci Cheikh Moustapha, te ku nekk it nag di nga dem sa bàmmeel, loo wax war nga ko mën a seede. Musuma gis ci moom mu def wala mu wax loo xam ni dañ koy jubbanti. Loolu moom musuma koo gis, musuma koo gis. Nii rek ba muy gën a nekk tout tànk noonu laa ko xamee, ba nii mu nekkee mu kàllaf tey jii, doon sunu sëriñ, doon sunu jëwriñ, nii rek la mos a doxe. Waajuram it moo ko jur, moo ko jaarale fi mu ko jaarale, waaye ku ko naw la woon. Loolu it lu ma mën a seede la, ku ko naw la woon, ku ko respecté la woon. Ndax xam naa ni bari na lu mu doon gis ci moom lu ne ci moom ci boppam, loo xam ne wóor na ko ni ci moom la bàyyi ko dem ca kay. Kon loolu it luñ mën a seere la, muy koo xam ni moom it nañ ko ñaanal Yàlla suñu borom daal, ñaan ko Yàlla suñu borom mu guddal aw fanam, wéeral aw cër ci ay cëram, te it kartanal ko moo ñi mu bokkal sëñ bi ñëpp, ay rakam yu góor yi, sëñ Cheikh, sëñ Mouhamed, ak jigéen ñi nga xam ne ñoo ko féete mag ak ñi ko féete ndaw, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla suñu borom gën leen dëgëral, gën leen a kartanal, te it gën leen a saxal ci yoon wi nga xam ne ci lañ nekk, ndax mooy yoonu siratal mustaqim. Loolu ñu ngi leen koy ñaanal fu ñu toll. Jërëjëf, jërëjëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.